Nun bés yëpp moo rëy ci ñun. Amuñu bés bu exceptionnel parce que mbër yëpp ay mbër lañu.
Waaye bis bi da ngeen di bëre roi des arènes, loo xam ne yéen mosoo leen ko bëre.
Waaw, roi des arènes tur la.
Waaye grade gu mbër di sàkkul boppam la.
Grade bi mbër di sàkkul boppam, sàkkuteef googu mu ngi ci ñun.
Nan ngeen def ba jot ci?
Yàlla nañu Yàlla dimbali ba le 13 mars ba arbitre bi génne loxoom suñu diggante. Bu boobaa daan woon jaamu Yàlla yëpp nu ñuy def ba jot ci.
Li ma jaaxal, signature mu mel ni combat.
Waa, xam nga bés du tuut, borom lay tollool. Signature bu niroog combat, yéen foofu ngeen toll.
Parce que ku fi ñëw dafay jàpp ni mbër mi daa war a gém pour bëri ji.
Waaye Fadal, loolu laa la wax. Yéen signature bu toll bu mel ni combat ngeen jàpp. Ñun ci combat la nekk bañ ko signé ba tey jii.
Ah bon?
Waaw.
Lu waral loolu?
Waa, moom laa la wax. Li ñuy wane pour jël loolee moo waral loolu.
Ci ngeen ne.
Ci lan ne.
Noonu nar a ëmbee sa doom tey ci jàkkaarloo bi tey ci wàllu côté ñaari camp, ci côté non violence?
Waa, ci dogalu sunu borom ni daan def rek. Te Ama kenn musu koo gis ci loolu. Ñun ñii di baayam kenn musu ñoo gisit ci loolu. Te ñu ngi sant itam Yàlla bu baax ak yonent bi ak Serigne Touba Sidi Ibrahima Fall. Ba ñi ko ëmb ñëpp di ay baayam, amul kenn ku ci nangu violence. Ndax ku ànd ak Serigne Touba, ànd ak mag ñu baax ñi nekk ci réew mi, doo bëgg violence. Serigne Touba mooy non violence. Bu ñu waxantee dëgg, mooy fair play. Nga baal ma.
Kenn du yow.
Jërë ngeen jëf.
Di kontaan seen ñëw bi tey.
Maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah, maa ngi si jàmm.
Yéen a ngi waaj pour dem fi nga xamante ni mooy arène nationale, war jàkkaarloo kii di Modou Xarañ Lo. Ginnaaw bi ngeen ko waree def fii Sen TV, mujjul am. Tey ngeen war jàkkaarloo ak Modou Xarañ Lo fee si arène nationale. Noonu leen koy waajee yéen supporters yi, comme que yaay président des fans club?
Waaw, ñu ngi koy waajale rek comme ñu ngi koy waajale chaque jour. Ñu ngi koy waajal, xale yaa ngi nii, gis nga leen. Te mbooloo mi si kanam lay gën a génn. Ñu ngi koy waajal, gis naa mbër mi mi ngi si jàmm, mi ngi si forme. Car macha Allah. Ñu ngi koy waajal, ñu ngi koy waajal, na ñëpp dem stade si fair play. Xuloowuñ, sànlawuñ kenn, dóorloowuñ kenn, xasowuñ kenn. Na ñëpp dem fekkee signature bi, jàkkaarloo bi. Parce que du signature, jàkkaarloo la. Jàkkaarloo bi nag, ñoom ñaari mbër yi na saf, ñoom ñoo ko moom. Mais supporters yi nañ ànd ak dal. Ànd ak dal, réglé, ñu bañ a seen bërti bërti yi jaru ko. Ñoo xam ne Yàlla dinañu may ndam si kattanu Yàlla.
Dina may ndam si kattanu Yàlla, rawatina yéen ñi nga xamante ni yéen koy dalal tey. Tey jot na tamit pour nga gën a ñaax ñi nga xamante ni ñooy bàyyeeko.
Prip Ama dox na ci kawam. Muy xeex, muy bëre, du si def benn. Maa ko wax.
Bu doxee si kawam, lu mu fay fekk?
Déggoo lu mu la wax? Daa baax rek muy ndamoo ay mbabat mbabat mbabat. Amul problème, na jël, moo ñu daan. Te tey la tey roi bi foqati ak sëriñ.
Ñun santuñu kenn xeex. Modou Lo Ama ñooy xeex de. Lamb ji lu muy metti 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 yëpp, Modou Lo Ama ñoom ñëw si géew bi. Kon naan supporters yi, non non à la violence. Parce que gars yi ay sportif au niveau lañ de. Ay doomu dëkk lañ. Ndam di gën Sénégal. Te di ñaan seen bopp ndam nag. Mais di wax supporters yi, ñoom ñëpp nañ def non violence. Parce que adduna bi joratul metti. Parce que Modou Lo Ama, ku si am sa kër bàyyi nga koy yóbbu.
Mais jàpp nga ne Ama Baldé mi mën na si Modou Lo dara?
Non, loolu looy wax ni loolu leer na. Modou Lo xam na sax, ah, Modou Lo sax xam na Ama mën na si moom dara. Barke Sëñ Tuuba.
Modou Lo xam na loolu.
Barke Sëñ Tuuba, Modou Lo xam na loolu. Billaay.
Rendez-vous.
Rendez-vous le 13, incha Allah.
Incha Allah.
Ndam lu seddu guy.
Jaajëf.
Barke borom Tuuba.
Waaw Bamba, Ama ngi noonu, Ama ngi noonu, moo sol bay baara bi si bopp bi noonu. Sol t-shirt bu blanc bi am trait trait yu rouge yi. Mi ngi saraxe moom Ama Baldé. Ah, Ama ngi noonu. Caatu Falaye Baldé bee ngi noonu di saraxe. Mais macha Allah, dafa mel ni xale bi foowul. Daa mel ni Ama Baldé foowul. Kii moo war jàkkaarloog Modou Lo si kanam turi fee sa arène nationale. Tey moo war a nekk bëre bàyyi ma ñala xoyantaan.
Ama ñëw na, ku yëngal mooy sa baay.
Cheikh Fallou Luc Nicolaï moo ñu fa woo mbokk yi fee sa arène nationale. Ama Baldé war fa jàkkaarloog Modou Lo, le roi des arènes. Sëll bu ndaw a ngoog. Sëll bu ndaw a ngi noonu mbokk yi di saraxe.
Bamba, kii moo war am Modou Xarañ Lo Bamba. Xaaral ma Ama Baldé, xaaral ma jógee déglu lu muy wax gars yi.
Ñoo ngi ci waay, ñoo ngi ci, ñoo ngi ci, ñoo ngi ci Fall, ñoo ngi ci, ñoo ngi ci. Oui ma gars, jàpp leen fi ngeen wàcc nii.
Ama wa ngi noonu.
Ngeen di si jàpp ngeen benn wala boog bu la ñu jëmal kii rek gars.
Jël na plaque bi, delluwaat na ci biir kër gi. Fi ma sene tàkk na. Eh, xale Pikine yi. La lamb cey lamb. Waaye lii c'est beau ça, c'est beau. Waaye lii rafet na waay. Eh, mbokki 4appuis TV, xam ngeen ni lii rafet na. Ama Baldé waaye gën a mbokk yi. Waaye lamba neex waay. Eh, Ama ngi noonu. Bamba, maa ngi seen Ama Baldé si biir muy génn. Yàlla ma jiitu Bamba. Ama Baldé, yàlla ma jiitu. Ñoom Malaw Seras, ñoom Jacob Baldé, maa ngi leen di seen. Ama wa ngi noonu. Malaw Seras génn na. Ama wa ngi noonu mbokk yi. Sell bu ndaw ngi génn. Sell bu ndaw baa ngi génn. Sell bu ndaw baa ngi génn, am lu muy bind si biir kër gi. Ama wa ngi noonu. Ama wa ngi noonu. Ama wa ngi noonu mbokk yi. Eh, c'est beau ça. Xoolal ma xale Pikine yi. Xoolal ma Ama Baldé mi ngi noonu. Xoolal ma xale Pikine yi. Eh, li rafet na waay Xadim. Cay lamb. Ama Baldé ngi noonu, moo war a jàkkaarloog Modou Xarañ Lo fee sa arène nationale. Cheikh Fall li ñu ko laaj moo ñu fa woo mbokk yi. Mu nar a nekk combat bi nga xamante ni combat royal la si diggante ñaari xale yooyu. Le roi des arènes Modou Xarañ Lo mu war a jàkkaarloog Solo bu ndaw di Ama Baldé. Tey nag bu leen fàttali dañoo war a jàkkaarloo ñoom ñaar. Ginnaaw bu ñu waroon jàkkaarloo fee Sen TV, waaye jàkkaarloo boobu mujjul am. Cheikh Fall li ñu ko laaj ni tey dem leen di woowaat bisu bëree bàyyi ma ñoo xoyantaan sa arène nationale. Indi fa ñaari xale yi, bëggal amateurs yi, bëggal supporters yi. Ama wa ngi noonu. Xoolal ma lii. Ama wa ngi noonu, moo sa laaf bu noir bi, am écriture bu blanc bi. Jël nañu satala bi. Yaayam a nekk noonu. Ama wa ngi noonu. Xale yaa ngi koy woyal nag Ama jërëjëf. Ndox yaa nga dem. Ndox yaa nga dem mbokk yi. Ama wa ngi noonu. Ama génn na, tàllal na loxo bi, yëkkati ñaari baaraam yi moom Ama Baldé. Fu mu jëm si oto bu blanc bi la jëm. Eh, xoolal ma xale bi waaye, xoolal ma xale bi waay. Xale bi liggéey na. Doomu Falaye Baldé bi màgg na. Waaye Modou Lo ngay jàkkaar lool. Le roi de Rock Énergie, le roi des arènes. Mu war a am le 13 mars foofu sa arène nationale. Tey Cheikh Fall ñu ko lay.